Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy lu am njariñ, muy bienfait. Professeur, yii gerte caaf, lan lay jariñ doomu aadama ci wér-gu-yaram?
Waaw sëñ Pape, li muy jariñ bari na de. Xam naa ne dañ koo ñàkkal fayda rek, parce que ñu bëri jàpp nañ ni maçon yi rek ñoo yéegee gerte caaf. Wala fekk gerte caaf dafa bëri lu muy faj ci doomu aadama. Parce que dafa bëri ay vitamines. Dafa bëri, am na lu ñuy wax protéine, bëri na ko, magnésium am na ko. Am na potassium. Am na vitamine B comme B3, B6, B9 yëpp am na ko. Am na fer, am na zinc. Donc kon da nga gis ni baax na. Mais en général sax nag problème bi mooy parfois sax loolu boxamit boobu ñuy def te tàmm nañ ko sax, man dama koy def. Mais boxamit boobu sax moo ëpp njëriñ gerte gi en général.
Xool leen.
Waaw kay. Donc ku ko mën di lekk di ko lekkee noonu moo gën di ko boxam di ko sànni.
Ah, man de damay kon bu tax ma bàyyi boo xam
Waaw, non, boo ko mënee lekkaale moom moo gën moom. Donc bu ko defee dafa lekk loo xamante ni baax na ci santé cerveau. Cerveau doomu aadama bi baax na ci trop. Baax na ci xol, cœur doomu aadama. Gerte caaf bi baax na ci. Lu ñuy wax cholestérol, mauvais cholestérol. Moom ak cholestérol bu bon bi daf koy dindi, cholestérol bu baax bi aussi daf koy yokk. Donc kon da ngay gis ni baax na. Mais ñu bëri nag da jàpp nañ ni gerte caaf moom lekku maçon la wala lekku xale la. Donc Ah.
Dama koy lekk moom. Man de dama koy lekk.
Waaw, baax na, non, dafa baax, dafa baax trop. Donc bu ko defee day protéger tamit les cellules. Cellules yu bëri daf koy protéger, surtout ci wàllu foie ak yu demee noonu. Day liggéey contre les cellules yi nga xamante ni ci wàllu vieillissement, nga xam ni gaaw màgget ak yu demee noonu. Daf ci baax, daf koy protéger bu baax a baax. Day joxe énergie. Am booy gerte caaf boo koy yëy lu bari, day joxe énergie. Baax na aussi ci mémoire, mooy xel doomu aadama. Baax na ci aussi ci nit ki bu koy jël mën na di concentré wu. Comme genre sa genre gi Pape di liggéey ci YouTube beeg yooyu. Concentration yi da ciy baax. Donc da ciy baax tamit. Donc bu ko defee nag kon nga gis ni moom bari na ci loo xamante ni Pape baax na ci doomu aadama.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Kon ñu xamee ko noonu, yey gerte caaf lu baax ci wér-gu-yaram doomu aadama la. Dina sawarloo doomu aadama te dina ko jox ay ferñeent. Ba pare dina tax li muy lekk di gaaw a rees.
Gaaw a rees.
Dañ ci bàyyi xel parce que wér-gu-yaram tam amul njëg.
Amul njëg.
Parce que bala koo nit di xam dëgg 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 du sax mu feebar, parce que ki feebar sax peut-être des fois dina desee xam wér-gu-yaram kiiwam, mais ki yor malade yóbbu ko hôpital, mu war di jaabante hôpital ànd ak malade dem di ñëw, kooku dëgg dëgg dëgg, parce que moom wér na ba pare di gis feebar bi mu mën a def. Mais ki nga xam ne feebar na sax am na loolu doo xam ne dootu ko seetlu.
Dootu ko seetlu.
Bu duggee hôpital du seetlu léeg-léeg lu bari parce que daa feebar.
Daa feebar.
Mais ki wér yor malade di ko yóbbu hôpital, moom dina gis ni feebar di def doomu aadama.
Dina def doomu aadama.
Voilà.
Ak liy génne ci poosam muy xool. Di fa dina xam ne.
Voilà, moo tax lu mat a bàyyi xel. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf ma suñ
Di jox rendez-vous ñi ñuy seetaan vidéo bi ñu nga xam ne dañuy wax ci économie.
Économie gerte caaf.
Nee nga ma ci gerte lañ koy waxtaan, waaye incha Allah. Kon yaakaar naa dina am solo. Ñi nit ñi mën ci bàyyi xel, koo xam ni peut-être am nga possibilité def ci activité, amoo ci loo jàpp. Nga mën a xool noo ci mën a jàppee, parce que rubrique économique loolu lañ ci jublu. Nit koo xam ne mi ngi seetaan, am na jafe-jafe lu mu liggéey wala dara, peut-être ñu partager moom benn idée boo xam ne xëy na moom dina am possibilité pour développer ko.
Développer effectivement.
Voilà.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.